Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, tey vraiment leeral yu ama am solo lañ leen indil. Ki koy taxawee moom mooy Oustaz Moussa Cissé xafidahullah. Kuy topp chaîne bi dañ ko xam. Tey ci lettre bu am solo boo xamante ni kenn ci àndandooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, doomu Omar bun Xataab, moom moo ko bind, mooy Omar ibn Abdul Aziz. Waaye lettre bi dafa bëri ay njariñ lool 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 lool, moo tax ñu indi ko fi. Mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyiloo xel ñu déglu waxtaan ba mu jeex, ndax ku ko déglu ba mu jeex di nga ci gisee njariñ. Te tamit boo nekkoon ci tasawuf, di nga xam ne tasawuf nekkul lu ñu war a jaamoo Yàlla. Naka noonu, su fekkoon ne da nga doon dund Alxuraan ak sunna, di nga xam ne lii ngay dund moom mooy dëgg, fa la ñu war a jëlee suñu diine. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ñu ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fas yéene ci jéema leeral lenn ci li nekk ci lettre bi, muy lettre boo xam ne Omar ibn Abdul Aziz moo ko bindoon di ci leeral wàllu dogalu Yàlla. Gannaaw boo xamee ne daa am ku ko bindoon di ko laaj ci dogal, mu dal di koy bind nag di ko leeralal ci dogal boobu, waaye mu am ay muqaddimaat yu mu jiital balaa muy ñëw ci dogal. Omar ibn Abdul Aziz nag, comme ni ko xamee, kenn la ci xulafaul muslimin, kenn la ci njiitu jullit ñi, nekkoon itam koo xam ne boroomu xam-xam la aussi, bokk ci salaf, bokk ci taabi'oon yi, doonoon ku baax. Leetaram bi nag dafa am solo trop ba boroom xam-xam yi di ko rotal ci seeni téere. Ku mel ne Abu Daawud rotal na ko ci téereem boobu di Sunna, Sunan Abi Daawud, ci bunt bu mu tuddee Kitaabu Sunna, xam ne mu ngi koy jàngale baabu luzumi sunna, ci bunt boobu la rotal xadis bi. Kadalika da ngay fekk ku mel ne Ibnu Batt tudd ko moom itam, ak yeneen i boroomi xam-xam. Mu nekk leetar bu am solo. Nee na: kataba rajulun ila Umar ibn Abdul Aziz yasaluhu an il qadari, fa kataba: amma baadu, usika bi taqwallah wal iqtisaadi fi amrihi wa ittibaa'i sunnati nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kataba, bind na, rajulun, jenn waay, ila Omar ibn Abdul Aziz, ci Omar ibn Abdul Aziz rahimahullah, yasaluhu, di ko laaj, anil qadari, ci dogal. Jenn waay daa bind ci Omar ibn Abdul Aziz di ko laaj ci mbirum dogal. Fa kataba, Omar bind ko leetar di ko leeralal, di ko tontu, waaye mu jiital ay mbir yu am solo balaa muy ñëw ci tontu bi. Te loolu lu am solo la ci kuy woote ci yoonu Yàlla. Yenn saay nit laaj la ab laaj boo xam ne di nga xam ne laaj bii balaa nga koy tontu am na lu jaaru ñu leeral ko, wala sax situation bi wala place bi mu laajee la ko soxla ñu leeral fi nangam, nga leeral loolu. Loolu ngay fekk yonentu Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, ba mu duggee ca kaso ga, nekkoon fa ak ñaari nit, ñu wax ko gént gu ñu géntoon.
Biñ ko waxee gént gi, balaa muy firi gént gi, daf leen a leeralal tawxiid, leeralal leen tawxiid. Waaw, inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billahi wa hum bil axirati hum kaafiruun wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ma kaana lana an nushrika billahi min shay'in zalika min fadlillahi alayna wa ala nnas walakin akthara nnaasi la yashkurun. Yaa saahibay sijni a arbaabun mutafarriquuna xayrun amillahul waahidul qahhaar. Gis nga, kon mu leeral foofu tawxiid bu leer, door a ñëw nag ci seen gént ga ba bam ca yegg si ne leen: yaa saahibay sijni ama ahadukuma fa yasqi rabbahu xamran wa amal axaru fa yuslabu fa taakulu tayru min rasihi. Nga xam ne kon leeral na leen tawxiid, door a ñëw nag ci seen laaj. Kadalika lu mel noonu la Omar def fii, Omar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Kon dafa jiital ay mbir yu am solo, door a ñëw ci laaj bi ko waa ji doon laaj. Kon Omar dal di koy bind ne ko: amma baadu, ginnaaw bu ma sante Yàlla, udika bi taqwallah, maa ngi lay dénk ragal Yàlla. Ragal Yàlla subhanahu wa taala mooy di ko bàyyi xel, di jëfee ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Talq ibn Habib dañ ko wax melal ñu lan mooy ragal Yàlla. Mu ne ragal Yàlla mooy ngay jëfee topp Yàlla yi, def ko ngir Yàlla, yaakaar ci, maanaam di ko def mu tegee ci leeru Yàlla, yaakaar ci payooru Yàlla, ak nga bàyyi mooy Yàlla yi ngir ragal Yàlla, di ko def mu tegu ci leeru Yàlla, nga def ko ngir ragal mbugalum Yàlla. Loolu mooy lan? Mooy da ngay jëfee topp Yàlla yi ba pare mu tegu ci leer bi, maanaam mu tegu ci xam-xam. Ngay jaamu Yàlla waaye defee ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, su ko defee mu tegu ci xam-xam, waaye nga def ko ngir Yàlla itam, di ci yaakaar payoru Yàlla ëllëg. Nga xam ne doo ko def ngir nit ñi, doo ko def ngir yaakaar ci taggug nit ñi, mais da nga koy def ngir Yàlla, yaakaar ci payoor gu la Yàlla di fay. Mu dal ne itam mooy nga bàyyi mooy Yàlla yi, def ko mu tegu ci leeru Yàlla, nga bàyyi ko ngir ragal mbugalum Yàlla. Nga xam ne nit ki dafay bàyyi bàkkaar yi, tegu ci ni ko lislaam jàngalee, waaye itam ragalul ci ku ko ŋàññeeg yooyu, da koy bàyyi ngir Yàlla ak yaakaar ci payoor gi ko ci Yàlla fay, wala ragal mbugal mu ko ci Yàlla tëkku. Kon ci gàttal mooy loolu mooy ragal Yàlla. Moo tax al imaamu Zahabi daf ne Talq de xamle boobu mu xamle ragal Yàlla, xamle la boo xam ne bu yéeme la. Mooy loolu rek mooy ragal Yàlla, mooy say jëf yi ngay jëf yëpp nga fexe nekk ci topp Yàlla yi, mu tegu ci xam-xam, nga def ko ngir Yàlla, yaakaar ci payoru Yàlla. Doo ko def ngir ñu ne diwoo baax, doo ko def ngir leneen. Li ngay bàyyi itam doo ko bàyyi ngir ragal ko la ŋàññ wala ngir yu mel noonu. Da nga koy bàyyi ngir Yàlla ba pare ragal mbugalum Yàlla mi la ci mën a fekk. Mu ne ko kon maa lay dénk ragal Yàlla, wal iqtisaad fi amrihi, ak nga digg doomu ci ndigalam yi. Bi maanaa nga bañ a doon ku ëppal, waaye bañ a doon ku yéesal. Ndax ëppal baaxut, waaye yéesal itam baaxut. Da ngay nekk ci digg bi. Loolu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu doon wax naan maanaam digg doomu ci sunna moo gën góorgóorlu ci ay bidaa. Kon nit ki dañ laa sant nga digg doomu. Yàlla sax nee na wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasata, da leen a def ngeen nekk xeet wu digg doomu. Moo tax ba muy wax melokaan ibaadu Rahmaan daf ne walladina isaa anfaqu lam yusrifu walam yaqturu, ñoom de bu ñuy dépensé du ñu yàq, waaye du ñu ngott, du ñu nay. Loolu moo tax ahlu sunna wal jamaa dañoo ñëw nekk ci digg bi entre ñoom ak yeneen kuréel yi. Ñii dañoo ëppal, ñii yéesal, ñoom ñu ñëw nekk ci digg bi. Da ngay ñëw fekk xawaar yi ñoom ñu ëppal, nga ñëw fekk murji a ñoom ñu yéesal, ahlu sunna ñëw nekk ci digg bi. Kon maa ngi lay dénk ragal Yàlla, waaye nga digg doomu ci mbir yi. Te digg doomu gi mooy nga def li lislaam jàngale rek. Boo ci nekkee rek digg doomu, ndax diini ji ci boppam diini ju digg doomu la. Kon nga digg doomu ci mbir yi. Wattibaa'i sunnati nabiyihi, ak topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nekk sa royukaay, nga topp ko. Lépp looy jaamoo Yàlla na doon lum jàngale, na doon sa royukaay, nga topp ci kawam. Fu mu jublu nga jublu. Kon toppal sunnaam rek. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ne su ngeen demee ba gis wutee gu bari te di ngeen ko gisi, maa leen di dénk ngeen ngoy ci sama sunna ak sunna xulafaa raashidoon yi.
Kon loolu la ñu santoon, bu ñu demee ba gis ak wuutee am, ñu ngoy ci sunnaam boobu. Omar ibn Abdul Aziz mu dénk waa ji ne kon toppal sunna boobu. Wa tarki ma ahdasal muhdisuun, nga bàyyi li nga xam ne soskat yi sos nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la waxoon ci hadis bi? Iyaakum wa muhdasatil umur, maa ngi leen di moytandikuloo ya ñu sos. Kon yi nga xam ne dañ koo sos yooyu bàyyi ko. Omar ibn Abdul Aziz mu ne kon nga bàyyi ya ña sos sos. Baada ma jarat bihi sunnatuhu, gannaaw boo xam ne sunnaam daw na, ndax sunna dafa leer naññi te itam daa doy nit ki. Bu ca nekkee nekk na ci li leer, nekk na ci lu jub, nekk na ci lu doy. Moo tax mu teg ci mu ne wa kufu mu'natahu, ñu fegal leen coonaab jéem a gëstu ay jaamu Yàlla. Maanaam yow mi topp sunna dañ laa leeralal ba mu leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw jàngale leeral ba mu leer, mu tegal la ne la aca toppal. Waaw, moo tax Ibnu Mas'ud doon wax ne ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, mu ne topp leen waaye bu leen sos, ndax yéen dañ leen a jox lu doy, fegal leen coono sos. Coono bi ngay def ngir jéem a xam ay mbir, di créer ay jaamu Yàlla, ay xeeti wirde, ay xeeti nangam, coono boobu noonu fegal nañ la ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na xeeti jaamu Yàlla yépp, lépp lu nit ñi soxla ci jaamu Yàlla jàngale na ko. Li ngay fas jàngale na ko, fexeel jàngaloo rek fas ko yem ci. Li ngay jaamoo Yàlla jàngale na ko, jàngale na julli, jàngale na woor, jàngale na zikr, bépp lu ñuy jaamoo Yàlla rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Kon noppal na la ci ngay jéem a takalluf ak di sonn di jéem a wuti loo jaamoo Yàlla lu bokk lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon noppal na la ci. Moo tax nee na kon wa kufu mu'natahu, fegal nañ leen coonoob jéem a lijjanti ci ay sos, di jéem a xool loo sos ak loo jaamoo Yàlla, loolu noppal nañ la ci. Yow dañ laa jox. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa togg ba mu baax mu yàq jox la, ñëwal rek nga jël topp. Waaw, kon soxlawul ngay jéem a sonnal sa bopp ci loo xam ne lislaam tew toggul la ko. Kon bàyyi li ñu sos gannaaw boo xam ne sunna am na ba ñu fegal la coonoob sos. Mu ne fa alayka bi lusumi sunna, maa ngi lay dénk topp taqoo ak sunna. Fa innaha laka bi iznillahi azma, taqoo ak sunna ci la mucc nekk. Taqoo ak sunna ci la mucc nekk. Xam nga xadis bi ma tuddoon sànq mooy xadis Irbaad Ibnu Saariya, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ku dund ci yéen di ngeen gis wuutee gu bari ci sama xeet, waaye maa ngi leen di dénk ngeen ngoy ci sama sunna ak sunna xulafaa raashidoon yi. Kazalika day wax ci beneen xadis ne yahood teqalikoo nañ 71 xaaj ak benn, nasaraan yi teqalikoo nañ 72, mu ne sama xeet dinañ teqalikoo 73, 72 yëpp safara lañ jëm wala safara lañ yeyoo ba mu des benn. Bañ ko laajee benn ba lan la, daf ne ma ana alayhi yawm wa ashaabi, mooy ñi nekk, waaw, man kaana ala misli ma ana alayhi yawm wa ashaabi, ñi nekk ci li mel ni li ma nekk tey man ak samay saxaaba. Moo tax ñooñu la ñuy tuddee alfirqatu naajiya, kon ñoo ñoo mucc. Kon toppal sunna, taxool ak sunna, ci ngay muccee, ci la mucc nekk. Mu teg ci mu ne suma alam, nga xam ne annahu lam yabtadi naasu bidaatan illa qad mada qablaha ma huwa dalilun alayha aw ibratun fiha. Mu ne xamal ne nit ñi duñu sos benn bidaa lu dul ne li paase am na lu ko ci doon tegtale, am itam ay njàngat yu ci am. Nit ñi duñu créer benn bidaa lu dul ne li paase wan na nit ñi ne bidaa baaxut. Li njëkk mooy sariya dañoo wan nañu bidaa baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu wax wa kulla bidaatin dolaala, bépp bidaa ak réer la. Kon bidaa bu nit ñi sos rek, l'islam yàgg naa jàngal ne bidaa baaxut, bépp bidaa nag. Abdullah Ibn Umar tegoon ne wa in ra'aha naasu xasana, donte la nit ñi dañoo gis ne lu rafet la, parce que bidaa bon gi mu bon dafay tuumaal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko Imaam Maalik doon waxee. Maanaam ki jàpp ne bidaa bu rafet am na ci diine ji, mooy dafa bëgg woon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu jàngalewul, lu mu leeralul. Te loolu day wane ne kon.
Kon indi bidaa, donte la ki koy wax, ki koy indi waxul loolu, mais li ko imaamu Shaatibi di waxee lisaanu xaalam loolu lay wax, mooy day bëgg tumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne am na lum nëbbu wala am na lum xamul woon. Ñaar yooyu rek ma mooy benn da koo xamoon nëbbu ko, wala boo kon xamu ko woon. Te xanaa diine ji moom nit ñemewu cee wax ne xam na lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul woon. Su fekkee def ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko, mooy kon xamoon na ko waaye da koo nëbbu. Boobaa itam liñ naan ahlaahuma murrun. Mu teg ci mu ne ko fa inna sunnata innama sannaha man qad alima ma fi xilaafiha. Ndax sunna kat ki ko jàngale, ki ko yoonal mooy ki xam li wuteeg sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi jàngale sunna moo xam li wutee ak sunna, xam na ne lépp lu wuteeg sunna minal xata yi ci ay njuumte, wa zalal ak ay tarxiis, wala xumq ak ndof, wa taamuq ak di togg sa bopp, di jéem a xóotal mbir yi, teg sa bopp loo mënut. Ki indi sunna xam na li nekk ci li wuteeg sunna ci ay njuumte. Loolu moo tax mu sant ñu topp sunna, moytu loo ñu bidaa, ndax lépp lu wuteeg sunna rek njuumte la, ay njuumte la. Ak itam tarxiis, da ngay teg sa tànk rek surux ci biir, waaye sax ak ndof. Xam nga bidaa moom léeg-léeg booy setantal ñi koy def, da ngay gis ñu def ay mbir yoo xam ne dëgg-dëgg nag ku am xel muy nàcc warul def lu mel noonu. Maanaam koo xam ne nit day faatu, mu ñëw tabaxal ko, rafetal ko ba mu rafet, mu def fay cuuraay, def fay parfum, ba pare bu ñëwee di ko raay. Bu fekkee ne yow ki faatu moom ngay tabaxal, waaw ki faatu moom bu fekkee mu nga aljana lu muy doy tabax? Bu fekkee ne moom ngay parfum wala nga koy cuuraayal, moom lu mu koy doyee? Ndax aljana moom ku fa nekk soxla woo yi. Bu fekkee ne sofaan bala moom li nga koy defal lu mu koy doyee? Xam nga ne gàtt xel rawul ngay tabaxal ku dee bàyyi ñiy dund, ñiy dund ñoo soxla fuñ dëkk, mais ki faatu kay kooku dem na fekki jëfam. Loolu ak ndof dëgg la. Léeg-léeg nga gis nit ñi ñëw ci bàmmeel boo xam ne la fa nekk ñoo ko fa def, ba pare di ko raay. Ñoo ko fa def, ñoo ko tabax, ñooy menuisier bi, ñoo fa def bante, ñoo fa def weñ yaag menuisier métallique ba ak lépp ñoo ko fa def, mais ñooy ñëwaat di ko raayaat. Moo tax mu ne ko ni ki sunnaal sunna xam na li wuteeg sunna ci ay njuumteeg ak yëfi dof. Kon nag farda li nafsika ma radiya bil qawma li anfusihim, gërëmalal sa bopp la gaañe gërëmaloon seen bopp, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam lañ gërëmoon ba mu doy leen ñu nekk ci, waaye gërëmalal loolu sa bopp. Xanaa li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon daf laa doyut? Xanaa lim gërëmoon moom ak ay saxaabaam ñu nekk ci, xanaa loolu daf laa doyut? Te loola dee ci la leen Yàlla taggee. Yàlla wane ne gërëm na ñi gëm Yàlla. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara. Ñi gëm Yàlla te jaayante yow ca roon garab ga, ñooñu Yàlla gërëm na leen. Ñooñu la Yàlla wax ne wasaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabaxum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al anhaaru xaalidina fiha. Way jiitu yi nga xam ne dañoo bokk ci muhaajiruun ak lansaar ak ña topp ci ñoom ci rafetal, ñoom de gërëm nañu Yàlla, Yàlla gërëm neel, Yàlla war a préparé na leen aljana joo xam ne ay dex ñooy daw ci suufam. Waaw, ñooñu lañ nekkoon ba am ngërmande gi, lañ nekkoon ba am lii, xanaa dafa laa doyut? Wala da ngaa gërëmul ñoom lañ gërëmoon? Kon nag na nga gërëmal sa bopp ñoom la ñu gërëmoon, la ñu gërëmoon gërëm ko nga nekk ci. Moo tax nekkal ci lañ nekkoon rek, soxlawul ngay dolli leneen, yow daal toppal ci seen kaw rek. Loolu la al-Awzaa'i doon wax ne alayka bi aathaari man salaf wa in rafadaka naas. Nee na maa ngi lay dénk nga topp yoonu salaf, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam ak ñañ yar, toppal seen yoon, donte leen nit ñi dañ laa récité. Mu teg ci mu ne ko maa ngi lay dénk, moom Awzaa'i mu ne maa ngi lay dénk nga moytu xelaatu gaa yi, donte la taaral nañ ko ba mu rafet nag, ndax xamal ne boo toppee yoonu salaf pënd bi dina wuri, waaye fekk yow yaa nekk ci njub. Koo xam ne yow li ngay jaamoo Yàlla foo ko jëlee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale ci hadis nangam. Buñ la laajee li nga gëm foo ko jëlee, nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, aaya baa ngi nii, hadis baa ngi nii. Yow daal lépp looy diine woo rek yow am nga ci say dalil. Ay yow kay wax dëgg Yàlla noppale nga, te yow li nga nekk loolu moo baax. Kon nee na gërëmalal sa bopp la gaañi gërëmaloon seen bopp, ndax fa innahum ala ilmin waqafu, ndax ñoom ci xam-xam lañ taxawoon, lépp luñ doon def rek ci xam-xam lañ ko tegoon. Ñoom Lépp luñ doon def ci xam-xam lañ ko taxawoon. Wa bi basarin naafisin kafu kasaalika la ñu bàyyi woon itam ci gis-gis bu leer moo taxaw ñu arrêté, ñu fegu. Maanaam ñoom lañ doon def xam-xamal, dañ doon xam def am lu leer itam moo taxoon ñu bàyyi yañ bàyyi woon. Kon gis nga ñoom noonu lañ doon doxee. Kon lañ gërëmoon nekk ci, lañ gërëmoon nekk ci, la ñu def ci xam-xam la tegee, la ñu bàyyi itam ci xam-xam la tegee. Moo tax nekkal ca lañ nekkoon, bàyyi yañ bàyyi woon, nekkal ca yañ nekkoon, bàyyi yañ bàyyi woon. Moo tax ñu lay jàngal ci sunu li ñu tudde as-sunnatu tarkiya, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu bàyyi woon te loolu mënoon na koo def te defu ko, bàyyi gi mooy doon sunna. Moo tax tey buñ lay jàngal ci fiqh noddu tabaski ak korite, dañ naan dañ koo sib, pourtant noddu jaamu Yàlla la de. Pourtant bu ñuy nodd dañuy woote pour nit ñi ñëw julli si, pourtant dañuy war ne waxtu wi jot na. Waaye tabaski korite moom ñu ne la boo ci noddee dañ koo sib, wala ñenn ñu ne la bidaa la, wala ñenn ñu ne la dafa araam sax. Lu tax? Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bàyyi woon moo ay saxaabaam. Kon nag bàyyil, kon yow daal toppal seen kaw rek. Mu ne wahum ala kashfil umuri kaanu aqwa, ndax ñoom kat wuññi mbir yi ñoo ko gënoon a dëkkërle, ñoo la ëpp xam-xam, ëpp la imaan, ëpp la lépp, moo tax ñoo la gënoon a xam mbir yi. Wa bi fadli ma kaanu fihi awla, te itam ngëneelu lañ nekkoon moo gën a yey, ndax ñoom ca lañ nekkoon, ca la leen Yàlla gërëm. Ñoom ñoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran di wàcc tooy xepp, Jibril di ñëw indi waxyu. Waaye ñooñu kay sëñ bi lañ nekkoon foofa la mbir ma doon ballee. Kon nekkal te ñu nekk. Mu ne fa in kaana huda ma antum alayhi laqad sabaxtumuhum ilayhi. Bu fekkee ne yéen ñi ñëw ginnaaw gi sos seeni mbir, da ngeen a bëgg a wax ne yéen li ngeen nekk mooy njub, kon da ngeen ñoo bëgg a wax ne da ngeen a jiitu yonent bi ak saxaaba yi. Te nag law kaana xayran la sabaquna ilayhi, lépp lu nit ñi nekk bu doon aw yiw ñoom ñoo ci jiitu. Lépp lu ñu nekk bu dee aw yiw rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitu ak ay saxaabaam. Kon lañ doon def loolu mooy yiw. Kon aw yiw mooy la ñu defoon ñoom, la ñu nekkoon, loolu mooy yiw. Waaye keneen ku ñëw leneen loo def lu wuteeg loola, yow ci ay caaxaan nga nekk. Parce que bu fekkee da ngaa bëgg wax ne yow li nga def yiw la, mooy da nga ñoo bëgg wax ne kon yow yaa leen jiitu. Moo tax ba gaañi ñëwee ci Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud ba mu ñëwee gis gaaña ñu def seenub géew naan wax leen laa ilaha illallah 100, subhanallah 100, alhamdulillah 100. Bi mu leen gisee di leen inkaar, di leen wax ne yéen de yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab yéreem buñ ko fóotee wowagul wala ràppagul, ab yéreem ràppagul, waaye ngeen bëgg ñëw sensi diinam ji, wala boog yéen da ngeen a bëgg wax ne yéen a gën a jub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam. Jeex na. Kon bu nit ki indee bidaa te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam xamuñu ko woon, dañoo bëgg a wax ne kon moom moo gën a jub ñooñu. Te loolu moom yaakaar naa ne xel waru koo xalaat. Mu ne wala in qultum innama hadatha ba'dahum ma ahdathahu illa man ittaba ghayra sabili. Mu ne su ngeen waxee ne dañu koo sos seen ginnaaw, bu fekkee da ngeen di def dara ne lii dañ koo sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam, xam leen ne ñi ko sos sosuñu ko lu dul ne dañoo topp seen yoon. Waaye buñ toppoon yoonu yonent bi ay saxaabaam duñ ko sos. Buñ toppoon yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam duñ ko sos. Da ngaa ñëw ñu indil la ay mbir ne la lii jaamu Yàlla la, lii wirde sàngam la, lii nangam la, wax la yu bari. Waaw, loolu moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam xamoon nañ ko? Nga ne déedéet, xamuñu ko woon de, waaye ay nit ñoom nit ñu Yàlla baaxee Yàlla may ñoom ñoo ko sos. Omar ibn Abdul Aziz ne la waaw, lii ñu sos ñàkk topp yoonu yonent bi tax ñu sos ko, parce que yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf laa mayut fooy sosee, daf laa jox lu doy. Xam nga buñ la joxee lu doy mayuñ la fooy sosee, feeg yaa ngi jaar ci yoon wi mënoo sos parce que soxla woo ko, amoo temps bi. Waaye boo sosee rek mooy da nga kaa teggi, moo tax nga am temps boobu. Yow li la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ci ay zikr, kenn ci ñun da koo mën a matal daanaka, nga bàyyi ko fi di créer say askaru bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale ci jaamu Yàlla kenn ci ñun mënu koo matal, nga bàyyi ko fi di créer say bopp. Mooy kon ni kon yow da ngaa toppul li yonent bi indi, moo tax nga am jotu sos. Moo tax Ibn Abbas doon wax ne am at du ñëw nit ñi di sos ay bidaa lu dul ne ñu ngay rey sunna yi di sos bidaa yi. Dañuy dem ba sunna yi dañuy dee, bidaa yi dund. Moo tax fu ñu sosee bidaa rek rey nañ fa sunna.
Buñ la joxee benn wird ne la boo xëyee suba teel da ko wird, xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ay askar yu bari yoo xam ne bàyyi nga ko fa, mu ëpp foofu liñ lay jox naan la wird sàngam la nga koy def suba ak ngoon. Askar yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na yum jàngale ñu koy def suba, am na yum jàngale ñu koy def ngoon, am na yum xam ne da koo jàngale ñu boyal ko, amul heure, amul lim, heure bu ne mën nga ko def. Moo tax Aysa ne na kaana yazkurullaha fi kulli ahyaanihi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam heure am yëpp da ko daan tudd Yàlla. Kon lu nit ñi sos ginnaaw gi rek dañoo toppul yoonu yonent bi moo tax ñu sos ko, waaye buñ toppal yoonu yonent bi duñ ko sos. Wa raxiba bi nafsihi anhum, mu daldi sib la saxaaba ya, la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak ay saxaabaam. Li yonent bi naan fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, ku bañ sama sunna bokkoo ci man. Kon kooku dafa bañ sunnaam, moo tax ba nit ña ñëwee, kii ne moom day dëkkee julli guddi du dagga du nelawati, kii ne moom day dëkkee julli guddi du nelawati, kii ne moom day dëkkee julli guddi du nelawati, kii ne moom du takk soxna, kii ne moom day dëkkee woor du dogoti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu leen wax: fa man raxiba an sunnati fa laysa minni.
Cheikh Mohamed, dugal si fidaaw gaaw rapidement.
Waaw, damay laaj kama mu firil ma lii nii. Yonent bi bu daan julli néew, C'est selon li mu wax quoi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daan na bokk ci ñaanam waqihi min azabil qabri wa min azabin naar. Lu muy firi?
Yàlla na ko musal ci sawara ba nga xam ne du ci dugg daal.
Kon yonent bi am na ñaan bu mu jàngale boo xamante ni moo mun a musal nit ci mbugaluk safara ak mbugaluk bàmmeel.
Dëgg la ci.
Waqihi min azabil qabri wa min azabin naar, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon yow da nga dàq fidaaw.
Fidaawu, man de sama néew kenn du ko fidaaw.
Sa néew yow.
Moom kenn du ko ñaanal daal.
Non, yaa ma gën a dégg arab parce que loolu ngay spécialisé wu. Fa imma mannan baadu wa imma fidaan. C'est-à-dire jàngkat yëpp xam nañ ne pour ñu mën a jox sens benn mbir, il faut que ñu définir mot bi lu muy tekki.
Dëgg la.
Définition wu mot bi moo ñuy yóbbee ñu xam li ñu bëgg a def. Fidaa u baatu arab la, yaa ko wax. Duñ ko defal ku nekk ci noflaay, ñu ngi koy defal ku nekk ci jafe-jafe, ku nekk ci xat-xat. Huwa alladi yufda. Keroog ba yonent bi sallallahu
Néew bi ci loolu nekk. Néew bi ci jafe-jafe la nekk de.
Non, du néew yëpp, parce que si sa biir wax da ngaa wax ne ki ñuy fidaaw mooy ku ñu war a yóbbu safara, ñu kii ko mun na am mu nekk sab ko lisaan, mais loolu nga ko définir, du dëgg. Kon ku nekk ci jafe-jafe, c'est-à-dire baatu arab bi, comme que sénégalais yi dégguñu arab, suñu delluwaatee bind leen fidaaw, ngeen dem ci dictionnaire Google, mu ngi fi, mokkal na lool.
Sëñ Google.
Waaw, sëñ Google. Bu ñu defee fidaaw rek, da leen di jox ne lan mooy définition bi. Fidaaw duñ ko defal lu dul koo xamante ni dafa nekk ci ay xat-xat, nga bëgg ko ci génnee pour mu duggaat.
Te ñun xamuñu ba néew moo nekk ci jafe-jafe.
Waaw, te léegi man dama jàpp ne yonent bi moo ñu jàngal ne ab néew bu faatoo, 40 góor yu gëmul Yàlla, yu astafurlah, 40 góor yu dul bokkaale Yàlla jullee ko, lu dul ne kunna dañuy nekk shufaa, ñoo xamante ne ñoo koy ràmm ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi am yërmande ci ki faatu, mu tax ba mu ñëw taxaw di jullee ab naafeq ba Yàlla di ko ci interroger. Kon kooku amoon na yërmande gu yaatu. Li fi am moo di ni pour man nañu jàngal sénégalais yi ñaan yi yonent bi jàngale ci wàllu ki faatu, xam ne qul huwa googu ñuy wax wala nangami bismillahi rahmani rahim boobu wàccul woon ci ma Samba, wàccul woon ci ma Demba, may mu ngi wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Et pourtant ànd ak tant de xoluk yërmande googu, yonent bi ñaanal na nit ki bu mu dem safara de. Xoolal: waqihi min adabil qabri wa min adabin naar. Yow Yàlla, yal na nga ko musal ci mbugaluk safara. Yow Yàlla, yal na nga ko musal ci mbugaluk bàmmeel. Yonent bi jàngale na loolu. Léegi pourquoi nit ki mën a ñëw wax ne nit bu faatoo te nag en plus ba léegi dama koy demander, musuma gis kilifa diine bu génn àdduna ñu taxaw ñu ne nañ ko fi daaw.
Ah.
Loolu dañ koy def nag, xam naa ne.
Waaw, musuma gis.
Am nga si droit, macha Allah.
Am na.
Maanaam ci gàttal, képp ku faatu rek dañ la defal loolu. Baatu fi daawu ci arab loolu lay tekki. Mais buñ ko utiliser fii ñun dañuy ñaan pour dox diggante ak sawara. Ñun amuñu problème ne amuñu kii ne waa ji dafa war a dugg sawara mu leer ñu. Ñu ne kaay leen ñu ñaan. Déedéet, ñun kay waa ji dafa faatu. Xamuñ ci lan la ne.
Te képp ku nekk ci xabru soxla nga ay ñaan, yaa ngi ci xat-xat yoo xam ne bu la Yàlla jéggalul, ñun nag njéggalal Yàlla la ñuy doxal ci diggante mbir bi ngir mu kii.
Léegi
Waqihi min azabil qabri nag, su fekkee ne dañoo mën a dogu ne képp kuñ ko waxal Yàlla jéggal la, amul problème, ñu dellu si ci loolu. Mu lu gën a gaaw rek.
Bu ñu yóbbu débat bi foofu. Débat bi mu ngi nekk ki ñëw jàngale, parce que moo ñu xamal ne waqihi min azabil qabri wa min azabin naar am na lu muy jëriñ, te mooy yonent bi. Bu ko waxul woon duñ ko xam, sallallahu alayhi wa sallam. Kon débat bi nekk.
Ñu ngi may signalé ne ma débat bi am na solo lool, mais temps bi mi ngi ñuy yett. Xam naa tàggatool sëñ bi.
Waa, li may wax rek moo di ni lépp luñ fi wax.